Xam nga, réew mi moom, li fi nekk ñëpp a ko gisandoor.
Mooy.
Jaay doole. Jël injustice teg ko ci kaw askan bi. Jël justice bi nga xam ne maanaam seen dignité ak seen personnalité foo ko natt war na ko weesu. Ñu koy ñu ñu maanaam ñu koy dóor suñ kaw, ñun askan bi. Te et pourtant justice boobu ñun ñoo leen fi teg. Ñoom, ñun bu ñu fi nekkutoon, ñun duñ justice, parce que duñu am ku ñu àtte, duñu am ku ñu indil benn problème. Li ñuy fayee ko aussi tamit suñu kees la. Président bi fi toog, ñun ñoo koy fay. Moom suñu employé la, ñun ñoo koy fay. Suñ taxes yi ñuy dagg, suñ impôts yi ñuy dagg, suñ nangam yi ñuy dagg, courant bi ñuy fay, ndox mi ñuy fay, nangam bi ñuy fay, suukar siy dugg, nangam biy dugg, impôts yooyu ñuy dagg nga koy jëndiwaat ci bitig yi, ñu koy delluwaat kees gi, mooy fay état bi. Kon bu réew bi demee ba tollu foofu, nan la justice war a taxawee?
C'est la question.
Mooy taxawaat nag ne def ni justice France bii def bu yàggut. Taxaw oowaat dialogue politique bi yëpp, ñu toog, opposition bi toog, parti pouvoir toog, ngeen xamal leen lii dëgg tey réalité. Ca la nga jàngi woon, loo xam ne ba nga koy jàng Ousmane Sonko fekkeewu ko, ba nga koy jàng Macky Sall fekkeewu ko, ba nga koy jàng Idriss Seck fekkeewu ko. Kon ñoom grade bi ñu am muy grade président, Yàlla moo leen ko cërale. Yow grade bi nga am muy grade magistrat wala grade juge wala grade maanaam nekk justice, maanaam di àtte ci loi, grade bu fort la, waaye grade bu danger la. Parce que képp ku àtte fii, ëllëg da nga taxawaat sa kanamu àttekat bu mag bu mu àtte la, muy Yàlla. Képp koo xam ne ni layool nga nit fii it, ëllëg da nga ko layool ak sa kanamu sa borom. Ñu laaj la ne la ndax yow ba ngay wax ci lii ak lii xam nga ko, ba ngay wax ci lii ak lii xam nga ko. Foofu ay non, sama client bi waxuma woon lii, amu fa de. Non, xaaral tuuti ma xool dossier bi, amu fa de. Foofu jëf moo fay am. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Lu waay jëf sa bopp, lu waay jëf sa bopp. Mais nag ma tëjee foofu. Soo demee ba nga xam ne toll na fii nag, mënuñoo am indépendant bi nii, est-ce que kon jotul ñu ne justice yi nañ leen di voté ni ñuy voté président, nga xam dañu am seen i xurriya, seen i keesu bopp, ñu leen koy versel, état du leen jiima surveiller ci dara. Ku nekk ci état def lu du ko def su mu mën laa rëq seen digg, ku nekk ci opposition def te ko su mën a rëq seen digg. Tey problème Ousmane Sonko bi, li ko évolué yëpp réyal ko mooy dañoo maanaam dañoo am paanu mbalit seen biir kër, bëgg a lijjanti kaasu mbalitu jàmbur. Lu sotti.
D'accord, laataa ñuy ñëw ci Amadou Ba ak ministre Abdoulaye Antoine Diome, dañuy ñëw ci seen avocat bi, avocat bu xonq bi, loo ñuy wax ci moom?
Waaw, xam nga avocat bi sax, gars yi ñoom ñoo koy maanaam rëyal. Mais d'après Ousmane li mu mës a gëm.
Ñu bëri nag ñi ngi ciy wax naan comme Ousmane Sonko nu mu meloon ak tubaab bi. Tey Ay ca.
Waaw, foofu laay jëm. Xam nga Ousmane moom li mu gëm mooy naturellement moom léppam mën na koo amee ci biir réew mi. Mais nag xeex dafay toll foo xam ne du yemati sa réew kase, parce que day centraliser monde entier bi yëpp. Kenn ku ci nekk am na pàcc boo am ci nit ki pour war koo jël. Am na ñu bëgg Ousmane ñoo xam ne maanaam ay tubaab lañ, am na ñu bëgg Ousmane ñoo xam ne ay nit ñuul lañ.
Da ngeen a sonn moo tax ngeen di.
Non, pas sonn, dama Foofu laa jëm si.
Yuuxu.
Ousmane, Yàlla daf ko defal tawféex boo xam ne maanaam boo képp koo xam ne jàng droit, jàng justice wala avocat wala yu mel noonu, nekk ci nag ci bon condition boo xam ne nii kenn tënku la. Parce que tubaab ku ko gën a fonk droit bëriwul, ak yelleef doomu aadama. Kooku bu toogee ba gis na ñi ngi ulmbali di salfaañe ak yelleefu opposition bi nga xam ne moo gën a radical ci Sénégal. Bu ñu ne radical, maanaam mooy gën a wax dëgg. Parce que pas radical ni ko nit ñi jàppe, mais radical mooy ki fekk dëgg ju kenn ñemewut a wax mu dóor ko, bu dundee baax na, bu dee baax na. Léegi nag moom tubaab boobee mu saytu ba gis ne kii dañ koy néewal doole, am ñu dox démarche yi, ñu waxtaan. Ndeke booba moom ngéejoo na pour plaider Ousmane Sonko te dossier Adji Sarr ba. Avant lii.
Ah, kon lii moo jiitu.
Non, moom ngéejoo na laa wax.
Ah d'accord, bëggoon na koo def, bëggoon na koo def bu yàgg.
Ngéejoo na. Waaw, ngéejoo na toog ak Ousmane.
Ah, d'accord.
Plaider ko. Parce que bu fekkee wàllum pay la, dossier yi mu gagné yépp, kii su ko état soxloon wala ku mel ni Mame Mbaye Niang wala yu mel noonu pour ñu nger ko, bu dee xaalis dong moo gën a jekk ci Ousmane Sonko. Mais nag mooy li ma lay wax, maanaam tubaab xoolul xaalis, li muy xool mooy carrière.
Principe itam.
Waaw, ak aussi tamit projet nangam amoon na, ñu ngi bëggoon a néewal nit nangam, am naa ko diplôme yooyu ñu la ciy jox. Sa doom di ko xool, xolam di sedd, moo leen gënal ay milliards. Loolu moom manqué suñ société bi. Suñ société bi nag dañoo jël jikko ju rafet dëndee ko dërëm.
Tey ana ñu amoon ay milliards? Boo demee ci armée ya, da ngaa mës a dégg ne kër diwa nga ne dañ koy ran. Képp ku ñu doon ran fii, boo àggee fële, yàgg borom dërëm bi yéen a yem képp ci armeel ya.
D'accord, ñu ñëw ci Antoine Diome. Gis nañu ko mu dem foofee ca Carrefour Business. Waxaguñu, pareeguñu itam, ñu gis Amadou Ba ak délégation dem Médina, dem jaale ji. Loolu itam ngay gis à chaque fois bu ñuy xewlee ñiy dem, bu ñuy xewlee ñu toog.
Waa jaale de.
Ci ban réew la ñu ne?
Jaale de dafa am lu ko jiitu. Mooy nit ki bala nga koo jaale, yërëm ko. Njëkk muy génn àdduna. Mooy bala ñoo jaale ji askan bi, nañ yërëm askan bi. Mais mënoo ñàkk a yërëm askan bi ba fitna xeewoo ci réew mi, nga bëgg a jël fitna teg ko ci ki nga xam ne Yàlla tegu ko fitna. Bu yow mal xiyaamee, Yàlla du laaj président Ousmane Sonko ne ko 2023 wala 2022 wala 2021 ku jiite woon Sénégal, du ko ko laaj. Macky Sall lay teg ne ko 2021, 2020 nangam yaa jiite woon Sénégal, responsabilité bu fa am, bakkan bu fa rot, ci sa kaw lañ koy teg. Parce que yaa yor justice bi, yaa yor gendarmerie bi, yaa yor militaire yi, yaa yor sapeur pompier bi, mbooleem lu jëm ci wàllum paju yaa ko yor. Dem nañ ba nga xam ne liy jëm ci cadre parti Pastef sax, boo ne maanaam car Pastef laa bokk rek, yaay premier criminel ci réew mi. Soo ne Ousmane Sonko laay ànd ak, yaay premier rebelle ci réew mi. Soo ne Ousmane Sonko laay soutenir, yaay premier ki njëkk ki gën a def délit bi gën a rëy ci réew mi. Commencé nañ laa surveiller, commencé laa topp say compte, lu fay dugg, lu fay génn, foo jëm, yére bi ngay sol, koy wax ak foo war a dem, koo war a wax ak ni nga war a lekkee, ni nga war a waxee, heure bi nga war a dugg, heure bi nga war a tëdd, ñi ñoo lay topp. Ban réew lañ nekk? Ban réew lañ nekk? Est-ce que président Macky Sall bi mu tollee fii, kilifa yi mu tollee wante noonu jamono, moom président Macky Sall moo doon dem ci ñoom naan leen wax leen ci Abdoulaye Wade, parce que réew mi fi mu jëm guuta la te fitna la. Vidéo yaa ngi fi. Taxaw aussi tamit ci meeting wala enu sa mer gàddu di wax lu la naqadi. Benn Ousmane Sonko kenn gisagut ko mu téye mer gàddu, kenn gisagut ko mu téye xeer taxaw buntu Assemblée nationale. Moustapha Niasse def na ko. Lii dëgg ñu war koo wax, nañ koo wax, dóor ko ci taabul ji, kenn ku ci nekk lu la ci fekk nga jël. Man mii wax lii, amaana bala ngeen a génn léegi auto police taxaw sama kër na ma attestation, parce que li nga wax ci président wala li nga wax ci président. Bu dee réew mi nag dafa dem ba nga xam ne ñi war a wax dëgg, ñi war a wax dëgg, maanaam tolluñ, ñi ngi leen di ndëbb ka làq ka nangam. Kon ñoom ban principe lañ yor?
Ci wàllu yërmande yaa ngi koy wax sànq.
Waay yow.
Est-ce que du Abdoulaye Antoine Félix Diome yërmande boobu la am ci borom Carrefour?
Foofu laay wax ak yow, dama ne la bala ngaa yërëm benn nit, yërëmal askan bi, peuple bi ba pare.
Da ngay yërëm askan bi ba pare.
Benn nit bi ngay yërëm dem di ko seeti, am na lu làqu ci ginnaaw benn nit boobee. Ku ñuy wax Dame Mbodj dem na TFM.
D'accord, nañ ci ñëw sax.
Di may ma rek, dem na TFM di ñibbisi, ñu visé oto bi ay bal dóor ko. Ndax Dame Mbodj moomu sénégalais la wala du sénégalais?
Sénégalais la pur sax.
Est-ce que enquête juddu na ci?
Déedéet.
Su doon ne opposition bi moo ko def kenn, balaa ngoon jot ñu jël su ko këram yóbbu ne reykatu nit la. Où est le problème? Yow yaay ministre de l'Intérieur. Sama bakkan bii, gannaaw bu Yàlla wóyee, sa kaaraange ci lay dox. Parce que yow la ko Yàlla, yow la ko président ràgg. Bakkanu waroo xàmmee bakkanu APR ak Pastef ak PS ak feneen.